Mbokk yi ñu topp seen chaîne bii di Làmmiñu Daaru, amati nañ mbégte ànd ak yéen ci seen actu du jour. La ci gën a fës bokk na ca ginnaaw manifestation politique yi ñu nemmeeku woon ci atum 2021 jàpp atum 2024. Suñu sukkandikoo nag ci cartographie du Sénégal, lu toll ci 65 ci ay doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan ci manifestation yële ci juin 2021 jàpp août 2023. Waaxi Ndar ya nag, fuite ya nga xam ne ña ngi ko fay nemmeeku ci gaz ba tax na nag mu indi ak njàqare ña yeewoo foofu. Njabootu Farba Ngom nag ñi ngi dànkaafu bu baax kilifa yi ginnaaw nag suñu bi ñu nemmeekoo ak li nga xam ne mooy ak jagadi ci ki nga xam ne mooy seen mbokk mii di Farba Ngom, ma nga xam ne dóor nañ ko sous mandat de dépôt fa nga xam ne mooy ca prison ba. Liggéeykat yi nekk ci AIBD di ŋàññi nag ki nga xam ne mooy njiit li di Cheikh Bamba Dièye ci ni nga xam ne nag noonu lay doxale màkkaan moom mi ba tax na nag ñoom ña ngay ñaawlu bu baax doxalin wa nga xam ne kii di Cheikh Bamba Dièye ma ngi koy doxale. Mbokk yi, lii mooy li gënoon a fës ci seen actu du jour. Cant ak ngërëm ñeel na leen, jërë ngeen jëf.